Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk taalibe Sémou Diop mu àndoon ak Soxna Jaara fii ci Touba seet si sëñ Isaaxa. Waaw, avant loolu dañuy ñaanal rek sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal sëñ Isaaxa mi nga xamante ne fekk nañ ko fii léegi, di ko ñaanal Soxna Jaara Tulaay ak képp njaboot sëñ Touba, di ko ñaanal mbokk taalibe yëpp, mbokk taalibe yëpp. Waaw, tànk yi moom tànk jàmm la woon, ndax projet bi nga xamante ne Soxna Jaara sasoon nañu ko, man ak sama équipe, daanaka dafa yemb. Soxna si bëggoon ñu defal sëñ Isaaxa ab présentation. Loolu moo doon suñu tànk tey. Présentation bi nag def nañ ko, Yàlla def ci jàmm ba nga xamante ne am nañu yaakaar ne leer na, te fu mu ne nii ci wàllum compréhension daanaka tolloo nañ ci. Ba tax na it sëñ bi am na mbébét yi mu am, ñu war ko jël en compte. Li ma ciy dolli rek xëy na mooy ci fan yu néew yooyu mbébét dinañ ko jéem a finaliser ba nga xam ne document bi dina mën a officiellement accessible. Waaw, ci ndigalu soxna si. Am naa yaakaar daal ci ne loolu laa amoon lu ma ciy dolli, te ñuy sant it sëñ Isaaxa bu wér ci vraiment accueil gan bu mu ñu defal, dalal gi mu ñu defal. Waaw, di ko ñaanal, ko dellu di ñaanal Yàlla wéral ko te yàggal ko fi, di ko ñaanal Soxna Jaara, di ko ñaanal sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jàmbaar yi, mbokki fédération daayira Maam Jaara yi, man seen mbokkum taalibe Soxna Astou Diouf, bokk ci cellule communication bi. Maay nuyoo di ziar te jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàgg fi ba bépp naal bi nga xam ne naal na ko ci yoonu maamam bi mu àggale ko te nu ànd koog moom. Noonu laay nuyoo di ziar Sëriñ Isaaxa Mbàkke mi nga xam ne tey ci ëttam la ñuy yëkkatee sunu kàddu yi. Di ko nuyu di ziar Soxna Maam Jaara Mbàkke, sunu jëwriñ ci liggéey bi, di sunu sang it. Di nuyu Sëriñ Semu Diop, moom ingénieur Soxna Jaara bi nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi. Ñëwoon fii tey Touba seet si woon Sëriñ Isaaxa Mbàkke Bachir, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ci liggéey bépp liggéey boo xam ne mi ngi jëm ci daaray Soxna Jaara ji. Am liggéey bu am solo boo xam ne Soxna Maam Jaara Mbàkke daf ko def lu woon, muy dañoo nosoon liggéey bi nga xam ne mooy daaray Soxna Jaara ji. Ñu doon fa def benn lu am solo loo xam ne mooy yeesalaat xar-xaru kanamu daara ji, nos liggéey bi ba nga xam ne képp koo xam ne dangaa jóge ci biti ñëw bëgg faa am loo fay def, mu doon liggéey bu am solo ñu doon ko def si. Liggéey boobu nag lañ ñëwoon tey jii doon ko jébbal si Sëriñ Isaaxa Mbàkke, doon ci déglu xalaatam. Bi ñëwee gis rafetlu na ko lool, macha Allah. Waaye it dafa ne comme ña ca jaara ja ñoom ñoo ne ca daara ja te ñoo gën a xam daara ja, dañuy àndandoo dem ba ca daara ja, su ko defee ñu gën leen ko présenté, ñu bokk ko validé ndoo ñun ak waa fédération bi bu soobee Yàlla. Loolu daal moo nekkoon tànk yi tey. Ñu ciy gërëm ñëpp, di ñaanal jàmbaar yëpp, di leen gërëm. Soxna si nee na mi ngi leen di gërëm di leen sant. Comme ni ko sëñ Isaaxa Mbàkke waxee rek, ñoo xam ne liggéey baa ngi taxaw, liggéey baa ngi dox, ndax fi mu nekk nii dañoo toll ci coulage, te coulage bi ñuy def nii dañu ko bëgg a def balaa Soxna Jaara yi seen bër bi jeex. Ñu ciy woo ñëpp, képp koo xam ne nag xam nañ ne ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi ci doon def, mais ngeen gën cee dolli. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.